La Taverne du Pêcheur, La Taverne du Pêcheur, restaurant bar. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur mi ngi ci pont Joal Fadiouth, entre Joal et Fadiouth. Mbokk yi, dex gi moo jaar ci diggante bi, di bras de mer boo xamante ne nii di nga fa mën a toog les pieds dans l'eau. La Taverne du Pêcheur, lépp lu bëgg ci wàllu togg, moo xam wala sa menu bi jëm na ci européen, africain. Bu dee européen, lépp loo bëgg ma nga fa. Bu dee africain, la même chose, ndaxte yaasa ma nga fa. Bëgg nga, c'est bon, ndax bëgg nga li nga xam ne moo di ceebu yàpp, ceebu jën. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur mi ngi woo sénégalais, européen, africain, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci relax, nga féex. La Taverne du Pêcheur, da ngay féex. Restaurant, téléphone 249 44 83. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur, Joal Fadiouth, diggante Joal ak Fadiouth, ci pont bi nga wàcc, nga lekk lu neex, nga relax avec Pape, bu ko kenn fàtte.
El Hadj moom xam naa day xaar direct chaque jour mooy njëkk a dugg. Fadilou Cissé, Fadilou King Momo 29, Mame Thierno Kara, ziar. Yeah, what's up bro? Maa ngi leen di bëgge. Wax sa xalaat lu neex waay na wax. Seexuna Sow, Paate Aïda, Abou Sarr, Milko, King Baba, Caatu Fadam. Ana ngeen Malick Gueye yarul. Pa Moussa, li jëntil ma sa waaj waay mu ñëw. Wala Pa Moussa nga dugg yow.
Zal. Allo. Baye Zal. Ça va? Allo.
Waaw, naka yi tey?
Yaa ngi ko yaa am jàmm bu baax.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Demal ma.
Maa ngi lay bëggee de, di la ziar.
Lay la bëggee, naka coono yi?
Waaye sant rek, sa liggéey bi nice na ah.
Jaajëf, jaajëf.
Maanaam sa copain Lirou Diane, sa doomu ndey.
Moo fi de.
Ah, Lirou taay daa mel daa raar de.
Non, dama ne ko de nëbbatul ba ci kanam.
Ah waaw, moo gën ci moom de.
Waaye mënta nëbbatu, bu ma ko nëbbatuloo mu dem waxi feneen.
Ah, d'accord.
Boppam la munul, moom mu ngi noonu rek.
D'accord, dama bëggoon wax ci combat Ama Modou Lo bi quoi, Ama Baldé Modou Lo.
Aywa, waxal li nga sentir.
Waaw, xam nga combat boobu man Modou laa faral quoi nag, mais damay wax li nga xam ne mooy yoonu làmb.
Gënal toog, feeñ bu baax, feeñal bu baax. Toogal toog.
Waaw, mais waaw Lamine, yaa may gis.
Da ngay wan fenêtre. Da ngay jàkkaarloo ak fenêtre bi quoi, da ngay jàkkaarloo ak fenêtre bi.
Ah, d'accord. Baax na léegi. Baax na.
Waaw, waxal, xaw ngaa lëndëm de waaye.
Non, dama tëj. Waaw, bàyyil noonu rek, xam nga rek.
Xam naa benn jabar nga yor moo tax.
Xam nga làmb boobu lu ma ci bëgg a wax, xam nga.
Waaw.
Ku ne nit ñi ñi ngi wax fu ne combat bi Ama ba mu dalee waaj Modou Lo yàgg koo tëkku dafa yàgg. Xam nga sànq maa ngi seetaan benn waay mu ko wax Modou musta tëkku Ama.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xam ne bu jotee.
Waaw.
Bu jotee rek day yomb.
Dëgg la.
Xam nga buñ demee ba nangul Balla Gaye moo Boy Niang du combat, jamono jooj dañoo waroon nangul kon Modou Lo Ama du combat.
Jamono jooju.
Waaw.
Waaw.
Biñ ko bëggoon forcer naan ah dañoo war a bëri, dañoo war a bëri, xam nga li ma la wax. Modou ne heure bu jotee rek dinañu bëre. Modou loolu la mosoon gëm, jarul muy yàkkamti, heure bu jotee man ak moom dinañ bëre, te Modou ci logique boobu la nekkoon.
Waaw.
Ndax Modou ñu mu bëreel Ama bëreewul ak ñooñu.
Dëgg.
Dañuy waxante dëgg.
Dëgg la.
Ku bëreeg Balla Gaye, bëreeg Bombardier.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Bëreeg ay Baye Mandione. Ah. Xam nga kon palmarès yi bokkuñu tamit. Bu ñuy waxante dëgg, xëy na xaalis moo leen boole wala, mais du palmarès.
Bu ñuy waxante dëgg, dañu waxante. Xoolal li ma la wax bu baax, bu dee palmarès rek, palmarès yi ñaari bokkuñu. Ku bële plus de 20 combats, Ama amagul sax 15 combats booy xool, je crois.
Waaw.
Modou mi ngi ci 22 combats xawma.
Waaw.
10, voilà. Kon palmarès yi bokkul, dañuy waxante làmb, bu dee làmb la ñu wax. Xëy na nag Ama agsi na, ñëw na, war na bëre Modou combat, mais ak coow moo ko dugal ci combat bi, mais du ay palmarès wala yooyu, dañu waxante dëgg.
Waaw.
Mais palmarès boolewul leen.
Bu loolu weesoo, sa mbër yow war a moytu ci Ama Baldé bu loolu weesoo.
Non, Modou kenn amul lu mu koy moytuloo, ndax xam nga lu tax? Bëri naa ku ne, bëri naa ku ne. Pour man kenn aw man gisuma lu ma koy moytuloo, ndax yor am na xelam bu baax, ndax yàgg naa bëre mbër bu dul mbëru jinne daje na ak moom. Kon foofu du ma ne ko moytul lii ci Ama. Ama mbër la rek, ndax ñu gën a garaaw Ama ñoo fi ne. Dañu wax dëgg, bu dee dàq bëre, Balla Gaye moo ko dàq bëre, Eumeu Sène moo ko dàq bëre fop. Ama nag am na doole, mën na bëre, kenn du ne mënul bëre, mais bëre Modou Lo bi ne ci Modou newul ci Ama. Làmb nag ku ne mën nga daan sa morom. Voilà, ku ne mën nga daan nag, mais bëre bi ne ci Modou newul ci Ama. Bu ñuy waxal te Yàlla tax, bëre bi ne ci Modou newul ci Ama. Ndax moom lu ne mi ngi koy wax nag, ay roi bi ni ma ko génteeg ni ñu mel ni jël naa ko.
Waaw.
Lu ne mi ngi koy wax. Xam nga waa ji sànq mi ngi naan Modou dafa naagu. Modou naagul ci communication de, dañoo xamul Modou. Modou nii la mos di wax, Modou musta naagu ci communication. Ñaan mi génn sànq na xam loolu, Modou communication mus cee naagu. Bañ ne ko sa journaliste yi ñu ngi koy mere naan ko yow doo nangu di wax ak ñun wala nangam ak nangam.
Benn ci man.
Waaw, voilà. Kon yow xam nga Modou du naagu ci communication, bu doon naagu kon fu ne lay taxaw di wax. Mais waxul, day noppi. Lii moo ko génnee, moo tax mu génn, ñu laaj ko journal, laaj ko mu tontu leen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais buñ ko tontoo ne ko lan, mu ne man du ma ñeexu ñebe kenn, loolu am na ci droit.
Du ñeexu ñebe.
Te yow, voilà, yow yàgg ngaa seetaan Modou, Modou musta naagu, Modou du xeeb mbër. Modou du xeeb mbër, du voilà.
Ok, yow daal combat moom am nga ci confiance bu mat sëkk.
Non, man dama gëm ne Modou moo ko mën. Ndax fu ma ko teg, palmarès yi bokkuñu, bëre yi bokkuñu. Mais nag làmb ku ne mën nga daan.
Bokkuñu ci dara daal.
Parce que comprendre nga li ma la ah.
Bokkuñu ci dara daal.
Voilà, bu dee bëre bi laa la wax, Modou moo ko dàq.
Ok.
Ama li may wax lenn la ci yaakaar, muy mystique bi. Mystique bi la ci yaakaar, te bu dee mystique bi moo ëpp ko Modou.
Ëppul mystique, ëpp doole nag.
Non, ëpp ko doole.
Fit.
Ëppul Modou doole.
Fit.
Li ma la wax nii, mystique bi la yaakaar, moo tax fu ne mu taxaw di wax ay kii bi ku ma ne woon dinaa doon roi des arènes te yow bëree góo.
Waaw.
Waaw, kon ci mystique la ko teg. Xëy na ay sëriñam ñoo ne ko da nga koy jëli wala da nga yaakaar Modou day dem tëdd rek nga ñëw jël ko noonu, déedéet.
Ok.
Bu amee combat moom, Modou moo gën a xam ne am na combat, mais nag Modou ay waxam du ci boole wax, xam na li muy xam, noppi. Ndax nit boo ko toppee di ko tëkku ay at di ko tëkku, kon am na yoo xam ne jarutoo. Yow jël nga roi des arènes, noppil dem liggéeyi rek.
Ku nekk daal na def pat rek xaar jour si.
Jeex na, waaw, la ba le jour si rek. Ah non, Lamine, bàyyi ma lef tur bi rek, ab sa soppee laa quoi, bàyyi ma lef tur bi rek, ay bay jaay jaay ma ci internet bi quoi.
Ok, kontaan naa ci yow.
Ok, merci waay.
La Taverne du Pêcheur, la Taverne du Pêcheur, restaurant bar. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur mi ngi ci pont Joal Fadiouth, entre Joal et Fadiouth. Mbokk yi, dex gi moo jaar ci diggante bi di bras de mer boo xamante ni nii di nga fa mën a toog les pieds dans l'eau. La Taverne du Pêcheur, lépp lu bëgg ci wàllu togg, moo xam wala sa menu bi jëm na ci européen, africain. Bu dee européen, lépp loo bëgg ma nga fa. Bu dee africain, la même chose, ndaxte yaasa ma nga fa. Bëgg nga c'est bon, ndax bëgg nga li nga xam ne moo di ceebu yàpp, ceebu jën. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur mi ngi woo sénégalais, européen, africain, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci relax, nga féex. La Taverne du Pêcheur, da ngay féex. Restaurant, téléphone 249 44 83. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur, Joal Fadiouth, diggante Joal ak Fadiouth ci pont bi nga wàcc, nga lekk lu neex, nga relax avec Pape.
Ko kenn fàtte.